Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yadumu wa yatadaafu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an qutbil maktum wa barzakhil ma'lum mawlana sayyidi Abil Abbas Ahmad At-Tijani radiyallahu taala anhu wa an waarisi sirrihima shaykh al-islam wa saadati al-anam sayyidi wa mawlaaya Alxaaji Ibrahima Ñas ibni mawlana sayyidi Alxaaji Abdullahi At-Tijani al-Kawlaxi. Ya himmata barhama uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar baad. Mbokki àdduna bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, xaasatan waa soppe Cheikh Ahmad Dame, di leen ziyaare bu baax, di ñëw ak yéen rek ci dars bi nga xam ne ñu ngi koy séq ak yéen, Rihlatul Konakiriya, nafaxaatul malikil ghani bi siyaaxati fi ardi Bamako wa Guinée. Bamako googu ma tudd nag, Cheikh Ibrahima moo ko wax, fi ardi Bamako wa Guinée. Alhamdulilah, darsu bi tey ñoo ngi nii Bamako.
Alhamdulillah.
Koosi Badialan, macha Allah, zawiya bii nga xam ne zawiya Mawlaay Cheikh Ibrahima Fall la, waaye ci ëttëb sunu mbokkum taalibe bu baax mi Cheikh Mouhamad Nazir ak présidenti groupe soppe Cheikh Ahmad Dame di Seyda Khadima, foofu lañ koy defee tey.
Alhamdulillah.
Ala kulli xaal, yow mi ma topp ci nafaxaatul malikil ghani, maa ngi woon ci yow mi ma topp 115e page, pare 115e page. Mujjoon a wax waxi Cheikh Ibrahima ji nga xam ne ci laa waxe woon ne ndënd lu bàyyi samp, ku ko sempi dana la sempi ba ca kaw mu dóoru la suuf. Man maa wax loolu. Bàyyi yàgg naa samp ndënd te mësta samp ndënd kenn sempi ko. Ndënd lum samp, ku ko sempi dana la yenu ba ca kaw mu dóor la suuf, radiyallahu taala anhu. Moo tax ma waxoon ne moo wax ne mooy xalifa Cheikhu Tidiane, is an na ni ngir ne naka man xalifatu Tidiane, maay xalifa Cheikhu Tidiane, mawhibatan muy kado, muy ab may, min Ahmad al Adnaani, jugee ci yonentu Yàlla Ahmadu muy ko jóg Adnaan. Bàyyi teg ci ne man shakka fii daa, ku sikk ci lii ma wax, fa yëgal te xam ne ara maa ngi gis, wa tahit asmau maa ngi dégg, min xaysu ci foofi xam ne laa yara du fa gisee mukk alfata as cam, wa yasmau wala mu di fa déggee. Li may gis ak li may dégg pour nga xam ne may xalifaab Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Ma ne looloo waral ñu wax ne borom xutbaaniya, Yàlla may na ko mu mën a am ay jëmm yu bëri, ay jëmm yu bëree bëri bëri. Gis naa benn lettre Cheikhul Islam, am ku ko bind laaj ko ne ko dañoo wax ne xutb borom ki nga xam ne mooy saaxibul xutbaaniya al uzma dafay am nangam ci ay jëmm, ma bëggoon nga waxal ñu ci loolu, ñaata jëmm lay am ak yu ne mel. Bàyyi ne ko xutbaaniya xaw ma ci dara. Lii la ko bàyyi tontu, xutbaaniya xaw ma ci dara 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 dara. Tegal ko ci ne ko su ma ci xamoon dara it, buñ may tër di ma rendi it, du ma ci wax dara. Lii la ko Cheikh Ibrahima wax radiyallahu taala anhu. Am na feneen it nee na bi ko boppam laajee ne ko Ibrahima Niass, ndax yow xutbu nga? Daf ko ne ko sami'tu al-majaziba yataqawaluna fi dalik, man de dégg naa majzub yi di ko wax. Tey nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, xam nga dafa duggoon biir Sierra Leone, wax naa la la xawoon Sierra Leone. Dégg nga bàyyi wax wane ne Sierra Leone dafa lëndëm, bëgguñ dëgg, nangam ak nangam, waaye terewul ñam fa dimbale ba mu bëggee ñibbi, gars yi dañoo bëgg mu toog. Bàyyi ne rajaatu dellu naa, fa la dars bi talee tey. Rajaatu dellu naa yawmahu ca bis booba la xewoon yëpp xew. Man dee dellu naa ilaa Konakiri, jëm Konakiri. Waaw, Konakiri googu nga jëm, fan ngay jàllati? Mu ne qasdi sama jubluwaay ku wal mburu tudd dëkk. Dëkk bi ma tudd madinatu zawil basairi, mooy dëkk ab naa di tey.
C'est ça.
Waaw, Dëkk bi may tudd bi ma jëm, madinatu zawil basairi, mooy dëkkab nandite ya, mooy dëkkab borom gis-gis ya. Ma ne ku xamut yàlla wéyoo a nax. Moo tax cheikhul islam di wax ne mooy madinatu zawil basairi, mooy madina ak borom gis-gis. Taalibe Baay bu dëggu nekk ci li Baay ne foo nekk yaa ngi Madina, radiyallahu anhu. Mu ne man képp koo xam ne kaadaha fexeel na Madina, fa laysa za déet pexe moomu bi dair muy loo xam ne dafay jàll, dafay wéy, muy lor. Pexe mi du lor parce que du jàpp. Ndax Madina jarrat dirina zuyulaha ay mbiccam alal xawaadiri ci mboolem pays yi. Madina rotom la amee rek, rotom pays bu mu xaw rek la fa newoon ci mbóot mu roto ko indi.
Allahu akbar.
Moo tax li Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu anhu wax ne mboolem tariqa yi seen mbóot 24 000 tariqa moo am, dégg nga, 22,000, 24,000 tariqa, 24 000 moo am ci ay tariqa. Tariqa yi yëpp seen mbóot yi royaat ci 313 tariqa, muy 313. Ñi mujj royaataat ci 40 tariqa ak benn, mujj royaataat ba ci ñeenti tariqa, ñeent yooyu mujj royaataat ba ci ñaari tariqa, muy tariqatu shukri ak tariqa riyada. Ñaari tariqa yooyu ci desoon seeni mbóot la tariqa Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane boolante ci tariqam bi. Ku jàpp tariqam bi, mbóoti tariqa yooyu yëpp dajee na ci li nga jàpp yow. Cheikh Ibrahim mi xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mboolem mbuuti tariqa yooyu ak seeni borom dafa dajee ci moom. Moo tax kay bàyyi ne jarat zuyulaha ala alxawaadiri. Dégg nga ko, Madina la nekkoon ca yeneen pays ya rote na ko indi ci bosam. Waaw, kanaa fooraay ak Madina moom loolu mu am yëpp, kanaa lu ko waral? Bàyyi ne li annaha, ngir ne naka Madina mazharu faydil xaatimi, mooy feeñu waayab faydu ki kaste wilaaya al muhammadiya al kubra, muy Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane. Fiiha nekk na ca Madina rijaalun aw góor woo xam ne zawquhum seen mos mos ci yàlla kal xaatimi, comme Ibnu Arabi al Xaatimi, borom tatahar bi maa il xaybi in kunta. Ndeysaan, mas naa dégg benn mbokki taalibi di wax Baye Niass moo wax ne tatahar bi maa il xaybi in kunta za sirin. Mas naa dégg sax ku ne Cheikh Tidiane moo wax tatahar bi maa il xaybi in kunta za sirin. Loolu Seydi Abu Muhiddin Ibnu Arabi al Xaatimi moo ko wax.
Ndeysaan.
Muhiddin Ibnu Arabi al Xaatimi nga xam ne 595 ci hijriya la njëkk a bind ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Waaw.
Moom Muhiddin wax wax yu rëy ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, bàyyi ne Madina, sama Madina gii am na ñu fa ñëwee seen mos mos ci yàlla. Mos mos nag danaa wax ne ma ne kii mos mooy kii yëg, kii yëg di wax ak kii yër di wax bokkut.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waa ji mën naa nekk di yër, dégg nga, te la muy yër du ci mos, parce que moom ci yër-yër gi rek la yam. Yaa ngi dégg? Moo tax yal nañu yàlla may ñuy man di mos ba pare di yëg li ñuy mos. Dégg nga ko, ki amee yëg gi ci loxoom nag ku mu ko yëgul doo ko yëg. Fiyaa rijaalun zawq, yal nañu ko yëgal. Kon fiyaa rijaalun zawquhum kal xaatimi. Bàyyi ne sara royaat na lahaa ñeexal Madina gii sirru madinati nabi, mbootam Madina am sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko, moo tax bàyyi ba muy tagg Madina ak yonent bi daf ko ne ko madinatu ma axlaaki, Madina yow dara gënul la cher, fii ki taraddadat malaikatu rahmani tajri musarmada. Yow malaaka yërmande yàlla yi ci yow la ñuy bàggante waxtu wu nekk di. Ah, beneen am na feneen foo xam ne moom daf ko ne yaa taybatal Mustafa yaa tiba rayaaki wal xusnu ajmau yulqa min muxiyaaki. Waaw, yow Madina, yow Tayba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taar yëpp ci sa xar kanam bi lañ ko sànni. Madina googu nag mooy Madina gii, dégg ko, ndax gaa ya fa ne xoon ànd ak ka xoon, waaye cey Madina niroog gi xoon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, gaa ya fa ne xoon ànd ak ga xoon, ña ka xoon ne cey Madina niroog ga xoon. Waaw, dëgg la de. Waaw, kon Madina niroog ga xoon, waaye mooy ga xoon rek, radiyallahu taala anhu. Moo tax waykat yi, dégg nga, waykat yi nga xam ne ñoom ay naar lañ, ndeysaan, wax nañ ci lu bare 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 bëri ci Madina Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, pour xamal nit ñi rek ne Madina gii mooy Madina gaa ba pare keneen kon faa mooy ki nekk fii. Te Cheikh Ibrahima moom mooy ki ko prouvé, ndax li mu waxoon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko waxal, mooy li mu waxoon yonantu bi ne fa athaaruhu dallat alayhi tabassaran.
Dégg nga ko? Moom jeexiti yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo lay wan ki nga xam ne moom mooy yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jeexiti Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo lay ki nga xam ne moom moo lay wan tam, dégg nga ko, Mawlana Cheikh al Islam Seydi Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Dégg nga? Bàyyi mu ne xabasaha, sobe si Madina. Tan fii dana dàqu, dana effacé wu bila tarayubin, ci lu amul benn sikk. Te nag wax ji yonentoo ko njëkk a wax ci Madinaam ga. Yonentu bi dafa xamoon ne Madinaam ga ay nafiq ñu ngi fa. Nafiq yi bëri lool te mu xamal leen boppam. Yonentu ne Madinatu, hadis la, hadis bu wér. Al madinatu tanfi xabasaha, loolu la yonentu waxoon. Bàyyi feddali ko ne Madina gi tanfi xabasaha bila tarayub. Moo tax képp ku nekk biir Madina bàyyi di def lu jubadi, dégg nga ko, wala nga nekk ci yenn yi, boo yëgul ne bàyyi génne na la Madina it, génne na la fa de. Génne ak baatin nag dafa garaaw. Am na ñoo xam ne fa leen di génne génne ak baatin, génne leen génne ak zahir. Am na ñoo xam ne nag génne ak zahir rek la leen di génne ak baatin rek la leen di génne, baleen fa ñu mel ni ki dëkk Medina fekk dëkkuñ. Yal nañu Yàlla musal ci yooyu yëpp, benn ci baaxu. Dégg nga de, Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim mu ne xabasaha tanfi bila tarayub. Bàyyi ne fii haadihi laylati, ci guddi gii, guddi gii ma fanaanee Konakiri, qad ataani, dikkal na ma najlu Abi Talib, doomi Abi Talib ja. Seydi Ali lay wax. Xam nga Ibnu Abi Talib bu ko waxee Ali lay wax, mais Seydi Ali Cissé lay wax. Bàyyi daf ko gént, dafa gént Seydi Ali, daf ko gént. Mu ne zul ihsaani, borom yu rafet ya, borom rafet rafet ya. Bi ma ko gisee ci gént Ali ibnu Abi Talib, ma gént ko man, lan laa firee gént gi? Bàyyi na awaltu, firee naa daa gént gii ala ilma xam-xam, wa sayfa ak jaasi ji nga xam ne moo may daggal gajj yeeg pakk yi pour ma ci àll bi tasaare ñu faydu bi. Waaw, loolu lu tax mu ne parce que fa daa kii ma gént baabul madinati mooy buntab dëkk bii di yonentu Yàlla Muhammad, mooy buntab dëkk bii di xam-xam. Te Seydi Ali Cissé radiyallahu taala anhu, Baay waxoon na radiyallahu anhu ne moom mooy xaadimu sirri katibi bi tazyini amdaaxi qad ala kulla faiq, mooy denc samay mbóot, mooy sama bindkat, rafetal gi mu koy rafetal kawe na ci képp ku dul moom, radiyallahu anhu. Ndax Baay ne fa daa baabul madinati. Bàyyi ne nag pour nga comprendre, man Seydina Ali ibn Abi Talib laa nekk di wax, mais faraa'i sàmmwanteel ak al maxada jëluwaay yi. Maanaam bu ma ne la Seydina Ali rek nga concentré wu Seydina Ali mu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi Seydi Ali si lay wax. Moo tax mu ne la faraa'i al maxada, sàmmwanteel ak jëluwaay, bàyyi sa xel bu baax a baax lii li may wax. Yaa ngi dégg? Mu ne xat surra bi bégal na ma xiina raaytuhu, bi ma ko gisee. Xat surra bég na bii ci man xiina raaytuhu, ba ma ko gisee. Wa qad surirtu, te bég naa aydan ba tey. Moom mi ma gis ci gént gi dafa wane ne kontaan na ci man, mërit ma kontaan lool ci moom. Li tax may kontaan, innahu naka lay mbit tey mbit baabul madad, moom mooy buntab tëbb yi. Waaw, moom mooy buntab tëbb yi. Li tax ah wala léegi rek maa ngi koy woon Cheikh Mouhamad Nazir li Cheikhaani di wax, bàyyi ne wa in yakun linnabii aliyun baaban fa innakum lidal baabu baabu, lidal baabi baabu. Bu fekkee ne Seydina Ali mooy buntab ba yonent dafa ne Ali ana madinatul ilmi, man maay dëkk xam-xam, Ali mooy buntu ba. Cheikhaani ne bàyyi bu dee Ali mooy buntu ba, yow it buntu nga ca de. Ci la ko doo di wax nag, fa lil ulama bi ilmikum imtidaadu bikum saaru ida su'ilu ajaabu fa kam qad jaahum qad jaakum minhum su'aalu wa kam qad jaahum minkum jawaabu bima fi lkutubi qad taati wa taati bima lam yaati qattu bihi kitaabu.
Ndeysaan. Wallahi.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu anhu.
Loolu Cheikhaani mën na àbb moo ko wax Cheikh l'Islam. Kon nga yëg ne faraayil maxada innahu baabul madad mooy buntab tëbb yi. Léegi Seydi Ali Cissé lum defal Baay, lu mu ko wax? Baay dafa ne nasrun min Allahi, nasrun ndimbal min Allahi bu tukkee fa Yàlla, wa fatxun ak ubbee boo xam ne yaqrubu dana jege. Moo tax iza jaa nasrullahi dafa garaaw, saaru iza jaa nasrullahi dafa garaaw. Aarif yëpp war nañ koo dox. Waaw, dangay xool rek iza jaa nasrullahi wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diini, waxut fi diini islaami de, fi diinillaahi, fi diinillaahi ak diinil islaami lu wuute.
Bàyyi sa xel bu baax. Fi diinillaahi wa fi diinil islaami afwaajan, déedéet, fi diinillaahi afwaajan la wax.
Wallaay ndeysaan.
Foofu kot la de. Aarif yi ñoom ñoo koy kii. Dégg nga ko. Diinillaahi ak diinul islaam dafa wute. Dégg nga. Kon mu ne nasrun min Allahi, ndimbal gu jógee fa Yàlla, wa fatxun ak ubbee, yaqrubu góob dana mu jege. Fii ci moom, huwa moom taarixu man mooy taarixab képp koo xam ne yuraqibu dana settantal sancug Madina Baay. Mu ne ayat nasrun min Allah fathun qarib mooy, dégg nga day, aaya bi nga xam ne boo ko calculé mooy tolloog sancug Medina. Waaw. Ba yow lii ku ko génne, mu ne axraja génne na za taarix, taarix bi lii ñeel ma Aliyun Seydi Ali Cissé moo ko calculé génne ko jox ma. Ne Seydi Ali Cissé moo ko génne. Wa huwa ta moom Ali Cissé mii la amri gëñ naa ci sama dund gi ne kasmihi comme turam wi la Aliyun ci kawe. Ali Cissé comme turam wi la ci ak kawe. Radiyallahu anhu cheikh al islam.
Allahu akbar.
Ndeysaan. Is ngir huwa moom Ali Cissé mi Seydi Ali Cissé. Alimun borom xam-xam la. Wa moom taqiyun ko ragal Yàlla la. Bal bayit xat nashaa sosuna wa huwa ta moom kadhalika noonu waliyu waliyu ndax maam Alassane Cissé, dégg nga, maam Alassane Cissé radiyallahu anhu mooy way juram, mooy way juram di. Maam Sey, maam Alassane Cissé mi nga xam ne maam Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu ci mujj dundam, dégg nga ko, 1922 googu ànd ak maam Khalifa ak Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu pour dem toppatoo ji ko. Dégg nga, bi mu demee, dégg nga, maam Alaaji dafa ne ana Seydi Ali, kii lu mu doon dénkaane, Alassane Cissé lu mu doon dénkaane, ñu ne Seydi Ali mii la. Mu ne ah, kii de ndaw na waaye ko booleeg Ibra mu dem. Seydi Ali Cissé ci yoon yi bàyyi dafa wax maam Khalifa ak Mawlana Cheikh Ibrahim ne leen marsiyal leen ma sama soppe bi.
Ndeysaan.
Maam Alassane Cissé bàyyi Seydi Ali Cissé. Ci la Cheikh Ibrahima, dégg nga ko, wayoon way yu, wayam yu yéeme yu garaaw yu doy waar yi. Way ko way, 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 way. Man gisuma nag li maam Khalifa wax, waaye li Mawlana Cheikh Ibrahima wax moom, soo ko gisee da nga xam ne wax kat moo koy wax: fa ma baalu hada al qalbu ma zajahu xayru, wa ma baalu hadi al aynu saala laha abru. Amin zikri salma iz raayta xumulaha wa dal qalbu laa yurja li kasriha jabru. Waaw. Mu ne waaw, man sama xol bi lu ko dal dafa jaxasoo ngël ma ndem moo jaalu dal samay bët.
Ndeysaan.
Ba ay ronkañam di tuuru nii. Amin zikri salma, wala ndax damay nekk di fàttaliku Salma, bu ne Salma rek yonentu bi lay wax. Iz raayta xumulaha wa dal qalbu laa yurja li kasriha jabru. Xol bii de damm na damm damm goo xamante ne ni yaakaara tut lu ko jàng. Waaw, taral waxsha wala laama ardu diyaariha wa inna bi daka rasmu laysa laha sabru. Dégg nga, dem bakaytu dumuan ka sijaali wa xuqali buka addima id xaaba li dalika al bishru. Dégg nga li mu wax? Bàyyi Ñas mu ne bakaytu dumuan, jooy naa ay ronkañ yoo xam ne ka sixaabi, dégg nga, ka sijaali, comme taw, taw buumuk taw ni muy mel. Mu ne wa xuqali, waaye ay na pour ma jooy ko. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne buka wa xuqali, ay na ci man buka addima, jooy deret. Is xaaba, ngir ne fàdd na lii ñeel ma dalika al bishru, mbindeef mi. Mbindeef mi kat la? Mu ne imaamun, bàyyi wax de ci bàyyi Seydi Ali Cissé. Imaamun njiit la, humaamun sang la, aabidun jaamukati Yàlla la, zu makaarimin boromi teranga la. Te jammaa dajaloona fii ci maam Alassane Cissé al juudu tebe, wal xifdu ak wattu, wa shukru ak sant Yàlla. Ah.
La ilaha illallah.
Loolu dafa doy waar de. Te loolu mu ko limal noonu, boo dee toppee marsiya bi ba ci kanam, da nga dégg mu waxaat ko jawaadun taqiyun. Dégg nga ko, xaafis zu makaarimin, xalifatun anil asri. Xalifatu aynil asri laa bëgg a wax, xalifatu aynil asri. Zaaka lahu faxru. Cheikh Ibrahim wax yi la wax maam Alassane Cissé mi nga xam ne mooy way juru Seydi Ali Cissé radiyallahu taala anhu. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima bu ko bàyyam wax loolu mu wax ko, ñëw ba ci jamono jii muy wax ci Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu, dégg nga, di wax ne balqat nashaa kaza waliyu sosu na te fekk waliyu la ci kër waliyu la sosoo moo tax.
Sahi.
Bàyyi ne huwa Seydi Ali moom. Wasin wi ak sama doomi baay maam Serigne Mbaye lay wax. Mawlana Cheikh Serigne Mbaye Bakary.
Bakary.
Ma nga xam ne ca fajar ak faydu la waxoon gaa ñi moom ne leen baleen fi njaboot geeg tool yeeg yëpp te ngeen dem fële nga xam ne moom mooy Kossy.
Ndeysaan.
Waaw, maam Serigne Mbaye mi nga xam ne radiyallahu taala anhu nee na bàyyi atqal bariyati Moo gën a ragal Yàlla nit ñi. Asxaahum, te moo leen gën a tabe, wa ajmalahum, te moo leen gën a taaru, wa akmalahum, moo leen gën a mat zaatan ci jëmm, wa qawlan ak ay wax, wa taaati ak ay topp Yàlla. Mu ne Baye moo gën a mat gaa ñi jëmm. Moo tax keroog see Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé mu ngi koy nettali, mu ne maam Iliman Niass daf daan wax naan ñun de Baye moo ñu baaxee rek boole ñu ci ay ndawam, waaye xam naa ne kii moom buñ nekkutoon ay ndawam, buñ dajee ci xare fa ñuy falang rek jàll.
Wallaay ndeysaan, amul werante de.
Ngir doole ji ko Yàlla may. Moo tax Cheikh Ibrahima bu fayoon àdduna bi du jag.
Déedéet.
Waaw, du jag. Dégg nga, mu ne huwa wa sinwi Seydi Ali ak sama doomi baay. Wa kadhalika noonu Omaru, Mawlaa Cheikh Omar Touré. Moom la bàyyi ne woon Omar Touré moo jaa ndax li ma xam soo xamee dana la doy. Mu ne ko waa Ñas, waaw waaw, waaye faa ko seen wut. Mu ne ko dana ma doy de, waaye faa ko seen wut de. Ndeysaan maam Omar Touré. Ñii nii bàyyi ne mim man bokk nañ ci nga xam ne bihim ci ñoom yafxaru dafay tiitaru hada zamanu jamono ji. Man nag bii man maa ko firi sama dégg-dégg, hada zamanu jamono ji, maanaam bàyyi laa ko déggee man, maanaam jamono jooju mooy ne bàyyi dafay puukareew ci ñoom, parce que bàyyi mooy borom jamono, yaani moom mooy jamono. Loolu nag du sama dégg-dégg la. Bàyyi bu ne jamono dafay puukareewu ci ñii mu la limal, Seydi Ali Cissé, maam Omar Touré, maam Serigne Mbaye, te dana lim ñeneen ñi. Bu ne jamono dafay tiitaru ci ñoom, man ma ne Cheikh Ibrahim dafay cëpp cëpp di tiitaru di wane ni ñii maa leen yar, maa leen defar. Mooy borom jamono, kuy borom jamono yaay jamono. Radiyallahu anhu. Dégg nga, bàyyi ne Serigne Ba, xam nga waxoon na la huwa wa sinwi. Nga ne ko sa doomi bàyyi ko wax, yow ñu nga bëree doomi bàyyi, Xalifa sa doomi bàyyi la, maam Babacar sa doomi bàyyi la, maam Mouhamad Zeynab sa doomi bàyyi la. Dégg nga ko, maam Hadi sa doom, maam Mouhamad Shafiu, maam, dégg nga ko, Muaz, maam kan nga ciy wax? Mu ne aani ki ma namm ci sama doomi bàyyi Ababakrin, mooy Babacar. Dégg nga ko, al Musanna, nga xam ne salila walidi, sama doomi baay, te yaalamu xam ne zalima wax man lam yakun ku nekkut bil xaasidi di aji ñaan. Baay ñi mbokk ak baay bëri na de, waaye kii mu wax ne sama doomi baay la, te ku iñaanu xam na ne sama doomi baay la. Maam Serigne Mbaye moom ne baay mooy baayam moom. Toog naa ci kër ma jëmee bés may wax ci maam Serigne Mbaye, ma ne maam Serigne Mbaye sax moom neexut ko kuy waxtaan ci moom ba bàyyi, li mu bëgg mooy ku koy waxtaanee ci baay rek. Radiyallahu taala, maqaama boo wax ci moom bu sañoon ràngal ko cheikhul islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waaw, ndax wax na fi wax ju rëy bi, te wax ji ba léegi da nga dégg sax ñu koy wax ne Baye moo ko wax, parce que da nga koy fekk ci téere Baye, te maam Serigne Mbaye moo ko wax radiyallahu taala anhu. Ah, wane ne man may nandal gaañi. Waaw, man may nandal gaañi. Wala benn aarif du xam Yàlla lu dul ne sama buntu bi nga taxaw radiyallahu taala anhu. Saqaytu fële sax laay wax man, saqaytu jamii al aarifin wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi wa xanati wa ma alimu anni al muraadu xaqiqatan fama al waslu fala wasla illa baada iznin min xadrati. Man maay nandal aarif yëpp, te gaa ñi xamuñ sax ne maa leen nandal. Ah, mu ne bëri na ñuy ut te xamuñ ne man la ñuy ut. Kenn du egg ci Yàlla lu dul ne da nga am ndigal suma pays bi. Serigne Mbaye, maam Serigne Mbaye moo ko wax ne bàyyi jëlal, yaa wax wax ji.
Yaa wax ji.
Bàyyi ñi mu yar kenn xamul ñan, kenn xamul, kenn xamul rek.
Ndeysaan.
Mu ne aani Aba Bakrin salila walidi yaalamu za man lam yakun bil xaasib. Bàyyi ne xasantuhum, yal na Yàlla xaar leen, ñoŋal leen, protéger leen. Li gars yi di wax léegi, bàyyi protégé. Ne bëggee ñaan rek bàyyi protégé, amin ya rabbi, yal na ñu bàyyi protégé ñun ñëpp. Mu ne xasantuhum, yal na xaar leen Yàlla bil xayyil qayyum, ci barkeb xayyul qayyum. Waaw, ci barkeb xayyul qayyum. Gaa yi aalimul asraar yi ñiy dox ci lasraar, nañ dox ci jëmmi xayyul qayyum. Buñ ko trouvé rek dañ xam ne jëmmi cheikhul islam la Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, barke Baye Niass. Waaw, dañ xam ne xayyul qayyum mooy Baye. Waaw, mooy kii dund, mooy ki des. Yaxfaduhum, yal na wattu leen. Baye mu ne yal na Yàlla wattu leen kay ngir yudriku ñu jot marumi suma càkkutéef man. Yal na Yàlla wattul ma ñii pour ñu jot sama càkkutéef man. Waaw, càkkutéefal Cheikh Ibrahima Niass ku ne xam na ko. Ah, càkkutéefal Baye ku ne xam na ko, cheikhul islam radiyallahu taala anhu. Wal yawma matlabi lahum ulumun zahiratan tasxabuha fuhumu. Te ci téere bi la ne di li may sàkkul sama taalibe tey mooy fànn xam façon xam-xam bu ne yoo xam ne yu zahir la, waaye xam-xam baatin gunge ko. Moo tax ku teg sa tànk ci xam-xamu baatin kese, fu ñu waxee rek ngay dóori xaqiiqa te doo wax mukk li yaxu bu yëf yi, da ngay nax gaañi rek. Waaw, da ngay nax gaañi rek.
Cheikhul Islam radiyallahu anhu yaxfaduhum kay yudriku marumi. Bàyyi ne soppe Cheikh Ibrahima Niass yëpp, mboolem ku bëgg bàyyi na déglu. Bàyyi ne xasantu ahbaabi, xaaree naa samay soppe, maa leen xaaree, maa leen protégé. Man Alaaji Ibrahima Niass, xasantu ahbaabi, maa protégé mboolem ku ma bëgg. Kada wa ahli, niki noonu sama waa kër man, wa man yuhibbuna, ak képp ku ma sopp, wa kullu nasli, ak képp koo xam ne sama njaboot nga, sama ngirte nga, maa leen aaree bi zikri, ci alquran, wala asmaa yi ak turu yàlla yi, wa sifaati ak melokaani yàlla yi. Malaan, yow déglu ma rek, malaan ki nga koy sàng du nekk sa ginnaaw, fu muy ne di sa kanam lay. Yow mi koy sàng, téye malaan gi, nekk ci gannaaw malaan gi, téye malaan gi, sàng ko nii. Du noonu lay demee. Yow mi sàngaate malaan gi, malaan gi du nekk ci sa ginnaaw de. Ki ngay sàng fay nekk ci sa kanam, malaan gi nekk ci sa kanam, nga nekk ci gannaaw malaan gi téye ko. Lan laa jublu ci wax jooju? Cheikhul Islam wax na Alaaji Ma Abdou Ñang ne ko noppalul Ma Abdou, maa ngi lay wax ne lii ngay tiit ak a jaaxle. Waala ne ko law anna muluka al ardi kullan sharqan wa garban yatawajjahuuna ilayya maa sulahaa. Dégg nga ko, bu fekkoon ne buuri suuf si yëpp dañoo jóg ànd ak seeni dag, teg si sax ànd ak nit ñu baax ñëpp. Dégg nga ko, mutawajjihuuna ilayya, jëm ci si man. Falaa taxaf min jaanibi shay'an, bu ragal dara.
Allahu akbar.
Xaaj ma Abdu lu ko waral? Mu ne ko li annani rabitatun bayni wa bayna rabbi. Man am naa kóolëre takkatoo goo xam ne sama diggante ak sama borom laa yaxudu abdun, benn jaam xaju fa, benn jaam xaju fa. Léegi nag leetar bi bu continuer ba ci kanam dafay wax xaaj ma Abdu ne ko Li gën a mën a lore, li ci gën a jege yàlla mooy tur ak melo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wa ana mazhari wara al ismi wal wasf. Loolu ma tax indi wax ji. Bàyyi mu ne man fa may feeñee ma ngi ca gannaaw tur ak melo, moo tax gars yi mënuñ maa gis.
Mukk.
Xoolal ñuy wax ci Baay depuis Alaaji Ma Abdu mi njëkk a way Baay, xaw ma ko ko njëkk a way Baay man depuis Alaaji Ma Abdu ba génération bi nga xam ne ñu ngi jéem di way Cheikhul Islam, ku nekk jéem na wax lu ne. Moom bi mu gisee ne gars yi dañoo tële pour gis ko, moom Cheikh Ibrahima mu jël xalima ak boppam, moom ne dafay décrire boppam.
La ilaha illallah.
Wala abdu fanin laysa fihi
baqiyatun. Ndeysaan.
Waaw, jaam bi ngeen di seet pour melal ko dafa jeex tàkkaamu, dara lu des moom, lu desul loo koy gisee. Ceeb bi faaleen faaleen di doon ut ci si néeg bi fekk mu jeex, ah wala jangeen jangeen nuñ ci amee dara. Bàyyi na faanin laysa fihi baqiya. Moo ne bu fekkee da nga bëgg looy melal, wa ma huwa illa ahmad. Xanaa nga melal Ahmad moom la, wa Muhammadu, wala nga melal Muhammad moom la. Dégg nga, wa ma huwa illa ahmadu wa Muhammadu, lu mu ci teg wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Gën naa réeral ña réeroon. Bàyyi na moom la ca gannaaw wax yàlla, bu ñëpp waxee ba noppi li ñu waxagut moom la. Ah, bu ñëpp waxee ba noppi, kon moom sax ci wax la ne moom bàyyi. Léegi nag bàyyi mii nekk di expliquer, bu demee ba dal ba noppi la mu waxut ak lu ñeneen waxut.
Ci Yàlla.
Ay wallahu min waraihim muhit.
Kii am na kooku Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Loolu moo tax li mu wax Alaaji Ma Abdu, man moo tax ma indi bi mu waxee ne xaar naa sama soppeek, dégg nga ko, njaboot geeg mboolem ku ma bëgg ci alquran, turu yàlla yi, melokaan yàlla yi. Bàyyi ne yaasimuhum, yal na musal leen yàlla min saairil hanaati, ci mboolem tiitaange yeeg njàqare yi, mboolem tiitaange yeeg njàqare yi. Bàyyi na yal na yàlla musal ci suma taalibe yi. Amiin ya rabbal alamin.
Ya rabbi.
Cheikhul Islam ne rabiuhum, ki ñeenteel ñi ma doon tudd, tudd na maam Seydi Ali Cissé, maam Seydi Omar Touré, maam Aboubacar Al Musanna, dégg nga ko. Bàyyi ne ki ñeenteel ñi ma tudd Ousmaanu, mooy Serigne Ousmane Ndiaye. Bàyyi ne kooku moom maata génn na àddina, te Serigne Ousmane Ndiaye dund sax 40 ans ndeysaan. Waaw, ñu bëri nee nañ 39 ans la dund. Moom Serigne Ousmane Ndiaye amul sax 40 ans. Tolloon na ci maqaama foo xam ne fu Cheikh Ibrahima indu ci maqaama bu gontee moom mu xëy fa.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo tax am na suñu mag ñi ku nettali, du ma tudd turam, bi mu koy nettali nee na boobu xale bu ndaw la moom, mu ànd ak sëriñam bi koy jàngal alquran, kenn la ci suñu maam yi. Ki may wax ni ki nettali wax ji suñu baay la, waaye ki mu ne dafa ànd ak sëriñam dem ci tool yi baay.
Boobu moom mi ngi nafar, mi ngi waaj a mokkal, mi ngi nafar. Mu toog na le jonkon sëriñam ne ko mu jàng mu nafar. Mu ne Baay mi ngi toog ak sëriñam. Déedéet, Baay mi ngi toog ak benn pël. Benn pël. Waaw, benn pël. Xam nga ko sëñ Daaru Ousmane daf daan def nii rek. Sëriñ Ousmane Ndiaye mii nekkoon Medina, ku ko miinaan ni mu daan def bopp bi nii, daal di kii def nii. Kii yooyu sëriñ baayam sëriñ Ousmane noonu la mel. Waaw, daa def ni bopp bi rek. Pël bi ne bàyyi kële kan la, kële kan la?
Macha Allah.
Mu ne ko kooku Ousmane lañ ko def.
Seydina Ousmane.
Kii li mel diis na.
Macha Allah.
Teg na si yeneen wax sax, du ma si jaar, teg yin moo koy wax ci kii, waaye teg na ci yeneen wax. Waaye pël bi daal la ko kii li mel diis na. Li ma rëy na te foor. Waaw, après darsu bi, waaw. Waaw, li ma rëy na te foor. Wax yeneen wax. Yaa ngi dégg? Macha Allah. Serigne Ousmane moomu mooy ñaareelu ko xam Yàlla. Loolu maam Serigne Mbaye moo ko bind. Thaniyuhum zul fadli. Dégg nga ko, borom ngëneel ci irtiqaul murid boo demee. Waaw, mu ngi ca irtiqaul murid, waaye boo demee ci aqdul kiram, foofu la. Aqdul kiram foofu lañ ko jëlee def ko ci irtiqaul murid. Dégg nga, ki ñaareel ñi xam Yàlla Ousmaanu Najlu Ahmad Tijaani safiyu cheikhina al muhibbil fani, maam Serigne Mbaye moo ko bind radiyallahu anhu. Mu wax lu ne ci cheikhul islam nag, lu ne la wax ci Baay, lu ne. Bokk na ci li ma gën a neex ci li mu wax mooy lawlaahum, juróom-ñaari lawlaahum yooyu.
Ndeysaan.
Lawlaahu ma arifa arrahmanu arifahu, lawlaahu ma samakat sab'u tibaqihim, lawlaahu ma duhiya al arduna ma jabalin, lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajamin, lawlaahu man yartaqa, lawlaahu man yahtada, lawlaahu man yactala wa yaqra'an bi famin.
La ilaha illallah.
Juróom-ñaari lawlaahu yoo xam ne mu ko ràngal Baay. Bu doonutoon ak Baay kenn du xam Yàlla.
Mukk.
Bu doonutoon ak Baay duñ dend suuf si. Bu doonutoon ak Baay duñ tàllal asamaan si.
Allah.
Bu doonutoon ak Baay xeet du am xeet, ay ñi naan kii wolof la, kii pël la, kii kii. Mu ne bu doonutoon ak Baay loolu du am. Bu doonutoon ak Baay kan mooy jub? Bu doonutoon ak Baay kan mooy am irtiqaa di egg ci pays Yàlla yi? Mu ne bu doonutoon ak Baay kan mooy nekk fi naan da ngay jàng ba wax ak làmmañ? Maam Serigne Ousmane Ndiaye moo wax loolu Cheikhul Islam Terewul nag Baay bi mu koy décrire loo pays Yàlla bi, Baay dafa am wax yu rëy yi mu ko wax, mooy leetaram boobu mu ko wax Ousmane Najlu Ahmad Tidiane axbirni ma taqaaduka fi zatillahi jalla jalaaluhu alladi la ayna wala kayfa wala, dégg nga ko.
La ilaha illallah.
Ca fin wu leetar ba daf ko wax ne ko góorgóorlu te comprendre lii ma wax, fa bi fahmihi yantahi sayruka, boo comprendre li ma la wax rek sa sayru jeex na. Wa anna ila rabbika al muntaha.
Muntaha, ndeysaan.
Kooku mooy sëriñ moo tax bàyyi na dégg nga, rabiuhum Ousmane maata moom dee na. Waaye woo man moom mooy ki nga xam ne bii ci moom taxallaa lay oddo, kaana nekkoon na jiitu zamani doq doq ak jamono, taxallaa doon ci oddo. Maanaam Serigne Ousmane Ndiaye mooy doq ak jamono. Jigéen bu sañsee ba rafet, bu solee chaîne dafay gën a rafet. Mu ne jamono jàppee ko muy jëmm joo xam ne jigéen la, caq bi koy rafetal mooy Serigne Ousmane Ndiaye. Bàyyi wax radiyallahu taala.
Moo baax.
Ba Ousmane Ndiaye sax.
Walla Macha Allah, ne ko maa ngi koy fay bu baax a baax.
mu ngi lay nuyu de.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Cheikhul Islam radiyallahu anhu ne Ahmadu maam Amadou Thiam lay wax, Abdou Ndiambe borom darsu naxu bi.
Ndeysaan.
Wal aminu maam Lamin Soxna, dégg nga ko. Ibrahimu, Ibrahim mi bokkut ak maam Ibra Fall. Maam Ibra Fall mu ngi ñëw. Ibrahim mi mën naa nekk maam Ibrahima Touré, am na ku ñu daan faa wax Ibrahima Touré. Yaa ngi dégg. Matti ana yow nga xéewal ñu Yàlla bi umrihim ci seen dundu, rahimu yow aji xéewal ji ku la sopp. Dégg nga ko, yow aji xéewal ji ku la gëm rek saa jan. Bàyyi ne aani ki ma nammu bihi ci moom salila waaye salila Abdillahi Ibrahim mi xam naa ne bàyyam Abdillahi la tudd, moo tax bàyyi ne ki ma nammu ci ki may wax salila Abdullahi mooy doomi Abdullahi, moo tax ma ne la du maam Ibra Fall.
Ndeysaan, Cheikh Ousmane Ndiaye.
Waaw, moo tax ma ne la du maam Ibra Fall. Baab ne wëpp nay Ababakrin, maam Ibra Fall mi ngi door di ñëw. Wëpp nay Ababakrin mu aminu Mouhamadou Lamine mi sax du maam Lamine Soxna mi ma wax. Maam Lamine Soxna ak maam Ibra Fall la bàyyi boole fii ne wëpp nay Ababakrin ak ñaari doomi Babacar yi mooy Mawlaay Cheikh Ibrahima Fall ibnu Mawlaay Cheikh Aboubacar Fall ak Mawlaay maam Lamine Soxna ibnu Abibakar Soxna. Ñu ñooy wopp nay Ababakrin ak ñaari doomi Babacar yi. Bàyyi ne bihim ci ñoom Nubaahi la ñuy tiitaroo ñun. Waaw, ñoom ñun ñoom la ñuy tiitaroo ñun, ñoom la ñuy bégee ñi ma tudd nii. Ndeysaan. Léegi nag xoolal bàyyi mag ñii mu lim yëpp ñu nekkoon ci pays bi. Mouhamadou Lamine mii ma la wax ni ak Ibrahima mii ñu lay lim, boo demee ci Aqdul Kiram ci njëkk xam Yàlla rek da leen fekk léegi-léegi. Yaa ngi dégg? Bàyyi ne yëpp nii ee sama doom, ee yow sama doom, sa miyu walidi, yow mi ma tuddee sama way jur. Ma yëpp nii ee yow sama doom, sa miyu walidi, yow mi ma tuddee sama baay. Kan la? Alxaaji Abdullahi. Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, moom la Cheikhul Islam waxoon ne ko mbir yi nekk ci man, ku góorgóorlu rek moo ciy jot ak koo mën a dox.
Dëgg la.
Ibnan kaana aw axan aw ajnabiyan, moo xam doom nga, moo xam mbokk nga, moo xam jàmbur nga, boo góorgóorlu la jot sa càkkutéef ci faydu bi.
Góorgóorlu rek.
Samiyu walidi. Yaa Ahmadu, Papa Daam lay wax.
Ndeysaan.
Papa Daam mais xam ne Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, barke dem rek maa ngi lii leetar moo am dëkk bu mu koy xebal, daf ne ko, dafa wax waa dëkk ba muqaddam yooya ne leen bu mu fa yàgg nag, fexe leen ngeen taxaw ci moom, ku taxaw ci mbiram ci suma mbir nga taxaw, te samay tànk rek lay dox. Ku ko jox mën nga jox, ku ko teral mën nga teral. Papa Daam radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Yaa ngi dégg, am na aj ak makkam goo xam ne bi muy dem te bàyyi yebal ko, bàyyi daf ko ne boo jugee ci jumaay tàggatoo ba pare demal nga tàggu sa maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, wax ko ay wax yéeme. Yaa ngi dégg, moom Papa Daam moomu nga xam ne Papa Daam ak Papa Cheikh, Baye wax na radiyallahu anhu, Ahmadu Ahmadu Najlaaya samay doom lañ, tama fii ma aqsud. Baa ne yaa Ahmadu, yow Ahmad Daam, yaa Cheikhu Ahmadu, yow Papa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi bàyyi ne mooy samrata xuldi, xuldi sama meññetu des gi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sama meññetu des gi mooy Papa Cheikh Tidiane. Bàyyi ne leen fal taqtadu, na ngeen roy bihim ci ñoom ñi ma tudd. Waaye léegi boo déggee benn taalibe Baay mu jàpp ne mag ñi nangam ak nangam, kooku la ko war a jàppee yow?
Dof rek, xalaku.
Ak dof.
Xalaku.
Taalibe Baay boo xam ne jàpp na ne moom mën naa réussir, mën naa dem sans mu roy mag ñi ak yu mel noonu, kooku dof la, jërta sax déglu.
Fa xalaku.
Jërta sax déglu. Bàyyi ne bihim fal taqtadu, roy leen ci ñi. Abnaa ixwati, e yéen sama doomi mbokk yi, wa ahlal madrasa, ak yéen waa école bi, min zil madaari, ci école yii ma tudd, li ko dalee ci Seydi Ali Cissé ba maam mujj lim ñoom maam Ibra Fall ak maam Lamine Soxna mii. Dégg nga, mu ne waa école beeg yéen doomi mbokkam yi, min zil madaari, ci école yi, parce que jëmm yooyu ay école lañ ci moom. Aruuni, wan leen ma xaba sax ay juum. Juum yi mooy lan? Maam Seydi Ali Cissé, maam Ibra Fall, maam Serigne Ousmane Ndiaye, maam Cheikh Omar Touré, maam Serigne Mbaye. Dégg nga ko, ak mag ñi ñu lim, ñoom ñëpp dañoo am xam-xam, dañoo jub, dañoo maandu, dañoo xam Yàlla. Dégg nga ko, bokkuñ ci ay werante, bokkuñ ci ay saagaante, bokkuñ ci noono. Kenn ku nekk def sa morom sa bopp, bëggal li nga bëggal sa bopp sa morom, bëgg sa morom comme ni nga bëggee sa bopp. Cheikhul Islam ne juum yooyu, leer yooyu nekk ci mag ñii laa bëgg yéen ndaw yi ngeen wan ma ko. Ay, xam nga loolu jar naa jooy tey.
Ndeysaan.
Li mag ñi nekk woon ba tax li leen Yàlla mayoon mu may leen ko, loolu ndax mi ngi am lu war a am la nag.
Lu war a am la.
Te nag bu fekkee ku mel ni man bu taxawee ne naa xam, naa xam, naa xam, keneen taxaw fële ne naa xam, naa xam, naa xam, naa xam, ñun ñëpp ngi taxaw ci buntu néeg bi, kenn ku nekk di wax ne nañ dugg, nañ dugg, nañ dugg, nañ dugg, nañ dugg, kenn dugg. Ñun ñëpp ci buntu néeg bi lañ taxaw, ñun ñëpp nañ dugg waay. Abnaa ixwati wa ahlal madrasa min zil madarisi aruni qabas. Baa ne yaa ayyuhal banaatu, yéen jigéen ñi, fii nag danaa fi wax dara. Yéen jigéen ñi, yaa ayyuhal banaatu, man wax naa ne su may waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim, kum neex waxal lu la neex, awma ci benn problème. Bu fekkee da ngay def loo xam ne wóor na ma ne li ma jàng ci bayti bàyyi dafa uuteeg loolu, ak koo mën a doon danaa la ko wax ci teg yi. Fan yee gis naa fi xale yu jigéen yi ñu ne la Miss de la Fayda, Miss de la Fayda, ñu ne dañuy def Miss de la Fayda. Mbootaay la, association la, ñu ne dañuy def la Miss de la Fayda. Am na lu ko gën de. Déggal bàyyi li mu wax jigéen ñi fii, yaa ayyuhal banaatu, hee yéen doom yi jigéen ñi, zaaxim na rëj rëj loo leen ila naylil ala, jëm ci ak am ak kawe. Ndax loolu am ak kawe la? Wane sa taar ci biti, wane sa taar ci biti, toccar miku, dégg nga ko, Def ay affaire di wane ne man maa gën a rafet ci taalibe Baay, maa gën a nangam, te amul kenn koo xam ne da nga am diw boo xam ne moo gën a rafet wala mu gën a leer salaatul fatih.
Ndeysaan.
Daq maquillage téeméer junni.
Moom ku la mën a make-up, salaatul fatihi moo la mën a make-up mu taaru. Ngir Yàlla bu leen sóobu ci fayda ba Yàlla dimbale leen jox leen taar yu seen morom yi amut, ngeen taxaw di wax ay miss de la fayda.
De la fayda kenn xamu ko.
La mooy miss de la fayda?
Mu ne ko maa fiche fayda.
Ah.
Ah, xoolal jigéen ñi njëkkoon a jàpp ci Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ah, niñ meloon ci dimbale seen bopp, niñ meloon. Tey mën naa jël ku mel ni suma yaay, dégg nga ko, Nday Ñang mu maam Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, dégg nga ko, jëlal ñoom yaa neene Caam, dégg nga ko, mu maam Ibrahima Fall radiyallahu anhu,
Ndeysaan.
Yaa Aïcha.
ah, ñoom dégg nga ko, yaay Cheikh Baye Muxtaar, dégg nga, xoolal xoolal jigéen ñun, xoolal niñ
Bari na. Wallaay wallaay ndeysaan.
Yaa Ndey ñang yaa Buso Daraame.
taaroo, xoolal, ah, yaa Buso Dramé sama soppe bi, sama yaay ji, xoolal niñ mel, xool leen.
Ndeysaan jàmbaar foofu.
Mësuñoo bëgg a feeñal seen bopp ci biti, mësuñoo bëgg a feeñal seen bopp ci biti. Phénomène am, Cheikh Ibrahima dimbale ñu, indil ñu kër gi ñuy ooyee TikTok, indil ñu WhatsApp, indil ñu Facebook. Pour lan? Li taarafu yii yëpp bàyyi ko fi indi li taarafu pour ñun ñu xamante, dégg nga ko, di suturalante, ànd bëggante, di jokkoo, dégg nga, ñu bëgg ñu dem bay def Miss de la fayda.
Wallaay ñoo xamante.
Rafetul ci dégg na, ala kulli xaal rafetul ci dégg. Man li ma bëggoon association TikTok boobu, li ñu waroon def ci TikTok yi mooy ut borom xam-xam boo xam ne xam na, dégg nga ko, muy wax jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ooteewoo fayda. Xoolal Cheikh Ibrahim bi mu wax jigéen ñi ne ay góor lañ, lan la wax moom Cheikh Ibrahim? Dafa ne radiyallahu anhu, biñ ko ne ndax maqaama yi dañ ko jox ku dul góor jigéen, mu ne amal maqasidu fa xadu aarifin ma kullu majzumin bi zaaka aarif bal man baqa baada al fana. Da ngay jeex, mooy nga tarbiyu ba jeex, nga baqaa wasalaka, nga sóobu, muy sóobu haat yi ñuy wax nahja rasul al xaq, yoonu yonantu dëgg bi, yoonu yonantu bi nga xam ne mooy Yàlla, nahja rasul al xaq. Ba pare wan nafsa malak, nga moom sa bakkan bi. Yenn yi bakkan la, yenn yi bakkan la, yaa ngi yëg sa taar, yow yëg nga ne da ngaa rafet, kon yow am nga. Yow am nga bay yëg ne yow yaa ngi fi, yow bay yëg ne yow da nga am taar, yow ba yëg ne da ngay bokk ci affaire yi miis
Sélection.
ñi ngay yëg ne nañ la sélectionné, gars yi naan woteel leen kii, woteel leen kaa. Man am na ci ñoo xam naa leen, samay soppe lañ, waaye bu dee ci bàyyi la, bàyyi tax ñu sopp la, loolu sama yoon du ci ne. Ah, bàyyi ne wan nafsa malak, hada huwa rajulu zakaran am unsa. Moo tax bàyyi mu ne yaa ayyuhal banaatu, yéen xale yu jigéen yi, doom yu jigéen yi, zaaxim na njëkkante leen, rëj rëj loo leen ilaa naylil ula, jëm ci am ak kawe. Amma bi ab daanin daal ci yaramu, di piitu ay bët, di kii, xaw ma naka lañ koy waxee, dinkaas, defar sa mën fa xattaa ñoom sax wax dëgg Yàlla nag génnewuñ seen yaram, génnewuñ seen yaram yi ci biti de, waaye ay mël fa la ñuy sol ak ay yére yu jot.
Dëgg la. Masha Allah. Mbodj Sadio.
Loolu am na lu ci war na tege de, waaye du di kii day di wane ne yow yaa dàq ci jigéen ñi, yaa ci gën a rafet yaram, yaa ci gën a lii, yaa ci gën a laa.
Cheikh Omar incha Allah. Sidi Mbodj.
Bàyyi ne déedéet, amma bi ab daanin ndaal ci yaramu, di wane sa bopp ni nga mel, di nangam nangam.
Baye Niang.
Bàyyi ne falaa mukk, falaa mukk. Man nag yaakaar naa ñenn ñi lenn li buñ ko ñemee dañ leen a waxalut waxi bàyyi rek. Waaw, man loolu laa yaakaar.
Wallaay wallaay wallaay.
Ah, parce que Baye wax na ci am na darsu bi ci ginnaaw, wax naa ne Baye nee na ñeenti jigéen ñoo yàq àdduna bi yëpp. Waaw, axoofu maa yaxaafu kullu aalamin amru nisaa hunna halaakul aalam. Li ku baax gën a war a ragal, ku xam lim gën a war a ragal mooy mbiram jigéen ñoo alak àdduna bi. Ñu ne ko ndax jigéen ñëpp la? Mu ne déedéet, ñeenti jigéen rek la. Tamaradal baadu wa baadun awwala baaduhum xuliba, dégg nga ko, wa baadun jahila. Ñenn ñi dañoo féttéeru, dañoo dëgër bopp, kenn mënut a wax ñoom bañ dégg. Ñenn ñi dañuy taawil mbir yi, boo ne dafa garaaw, ñii ñu ne dañoo dëgër diine. Baadun awwala baaduhum xuliba, am na ñoo xam ne dañ leen a not ci affaire bi, mënuñ koo ñàkk a def. Baaduhum jahila, am na ñoo xam ne dañoo réer, kenn waxut ak ñoom, bu ñu wax ak ñoom rek dañ ci génn. Sama mbokki taalib yu jigéen yi may gis, dégg nga, ma xam ne ñoom góorgóorlu lañ ba bàyyi def leen ay góor, bu ma sañoon billaay du ma leen dégg ci loolu wala ma leen ciy gis.
Dëgg la.
Kon Cheikh al Islam moom loolu la wax, amma bi ab daanin fala, bu dee ci yaramu la, bàyyi ne déedéet bokkut. Kon Miss de la fayda, bàyyi nee na non. Cheikh Ibrahima Niass mu ne non, Miss de la fayda non.
Waaw, ku bëggut a dégg nag yaa xam, waaye bàyyi mu ne non. Radiyallahu an cheikh al islam. Amma bi abdaanin fala. Bàyyi ne ahibati, yéen sama soppe yi, fal tursilu, na ngeen ebal yóbbu alwil daana xale yu ndaw yi, kay ngir yaqra'u, ñu jàng waxta siba, si jamono bi ñuy nekk xale, alquran, alquran. Yóbbu leen seen doom yi ci daara yi ñu jàng alquran, yéen sama soppe yi. Bàyyi de loolu la wax. Waaw, bàyyi mu ne ñu jël doom yi yóbbu leen ci daara yi ñu jàng alquran, parce que tey jii bëri na ci faydu bi koo xam ne rëccu na moom ñàkk xamam.
Benn ci man.
Moo tax rey na boppam ci jël doomam yóbbu ko ci daara ja pour mu jàngee alquran.
Wallahi, wallahi.
Waaye bëgg naa rek sama doom am fonction, bëgg naa sama doom ëllëg nangam nangam, bëgg naa man gis naa fi ñoo xam ne jàng nañ ba mokkal alquran te tey kenn gënul leen ay fonction.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon bàyyi mu ne soppe yi yóbbu leen, dégg nga ko, xale yi ca daara ja ñu jàng alquran, nañ topp ndigali cheikhul islam yi alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ndax li nga xam ne parce que waxoon nañu benn leetar, def nañu man dey man maa leen garantil pour ngeen raw seen maas yëpp. Waaw, an tafudu aqranakum. Waaye nag daf ko teg ci ay charte. Charte yooyu xëy na dar suba dañ ci mas a ñëw.
Incha allah.
Incha allah, ñi ngi ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Lu ci leerut wala mu xaw a jafe dégg wala mu doy waar ci wax, dégg nga ko, wala muy tooñ kenn wala yu ni mel, xam leen ne ki doon jéem a jottali moom matut rek. Waaye kiy wax ci làmmañ yi moom mooy bàyyi te mooy jiitu ci nopp yi di dégg.
Rafet na, leer na.
Yàlla defal ñu tawfiq. In uridu illa al-islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la woon Ahmad Dame Niang, Sénégal bi fii ci Bamako. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillah.